إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه أهل التوفيق والتمكين، وعلى خير خديمه ذي الفضل والإيمان والخدمة إلى الرسول الأمين، وعلى كل من اقتفاهم بالهدى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di dellu siwaat ak yéen ci ni ñu ko baaxoo di defe, di nettali taarix, tàmbalee ko ci taarixu yonent yi. Tàmbali woon nañ ci yonent Yàlla Aadama, naka la ko sunu boroom bindee, fan la jaar ba ni mu wàccee ci kaw suuf, naka la fi nekke woon, yenn métier la njëkk a def, ba ni mu génnee àdduna, fu ñu ko denc ak ku ko jullee. Ñu jaar ci yonent Yàlla Idrissa, nga xam ne mook Aadama sax jamononte nañ, waaye di wàcc ba egsi ci jaar ci yonent Yàlla Noox ba ci yonent Yàlla Huud. Tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci taarixu yonent Yàlla Yuusuf. Yonent Yàlla Yuusuf mooy histoire bi gën a rafet ci histoire yi. Alxuraanul Karim nettali na ay mbooloo yu bokkul, nettali ay xeet yu bokkul, nettali ay histoire yu bokkul, nettali ay personnalité yu bokkul. Alxuraan nettali na ay yonent, nettali na ay buur, nettali ay commerçant yu daan commerce, nettali ay baykat, nettali ay waliyu. Waaye bi mu ñëwee ba ci histoire yonent Yàlla Yuusuf, dafa wax ne maa ngi nettali histoire bi gën a rafet ci histoire yi. Nga xam ne kon histoire la boo xam ne bu mat a mat a bàyyi xel la, jullit ñépp ko war a bàyyi xel. Te ba suñ jonni Yàlla tey, man daanaka liggéey naa ci lu ëpp 2 at yoo xam ne bis bu ne dinaa am ci saaru Yuusuf histoire bi, dinaa ci am lu bees daanaka bis bu ne rek. Téere yi itam, téere yi, téere tafsir yi ak téere yi taarix yi nettali taarixul anbiya, koo ca dem rek dana wax lu bokkut ak la moroomam wax ci aw déggin ak ci gis-gis, lu dalay wan riche yu histoire bi. Moo tax nag ñun ci suñu wàll, incha Allah, dinañ ko nettalee ci anam goo xam ne du bokk ak nañ daan nettalee histoire yi jiitu woon. Histoire yi ko jiitu woon dama daan nettali rek, waaye duma taxaw, damay bàyyi rek auditeurs yi koy déglu, ku ci nekk noo déggee histoire bi ak loo ci tiiree comme ay leçon. Waaye bu dee histoire bii moom, damay topp saar wi, sukkandiku ci téere yi taarix yi, lu mel ne téere Raisul Majalis bu Ibnu Ishaq ak tafsirul imam al Xurtubi, danañu ca jël incha Allah. Naka noonu tafsiru Tabari danañu ca laal, taarixul anbiya bu Ibnu Kasir wala xisul anbiya li Ibnu Kasir moom itam danañ ca laal, ak li nu sunu borom may ci aw déggin ci ay ci saar wi ak aayaat yi. Ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne: "Nahnu naqussu alayka axsana alxasas", maa ngi lay nettali xissa bi gën a rafet. Lan moo tax mu tuddee ko xissa bi gën a rafet? Lu bari la.
La ci jiitu mooy sunu boroom li mu nettali ci histoire yonent Yàlla Yuusuf ci ay mbooloo yu bokkut. Ci biir Yuusuf sunu boroom tudd na ci yonent yi. Ci biir saaru Yuusuf sunu boroom nettali na doxinu góor Yàlla yi, ñëwaale nañ ci nit Yàlla yu baax yi, ñëwaale nañ ci biir. Malaayika yi seen mbir feeñ na ci, bokk nañ ci biir histoire bi. Seytaane yi dugg nañ ci, ba ci njanaaw yi duggaale na ci ba tey. Wax na ci buur yi, buur yi nga xam ne ñoo doon dund jamono boobu ba àdduna tukki, ni buur yi di doxe. Saar bi daanaka mën ngaa wax ne boo ko maîtriser dëgg, da ngay mën a jëflanteeg buur, da ngay mën a sax politique nag. Waaye biir saar bi itam, ni ci politique ñëwee noonu la ci économie ñëwee, wàllu commerce ñëw ci. Waaye nga ciy gis boroom xel yu rafet, boroom xel yu rafet yi, façon waxin wu rafet, waxin wu ànd ak i teggin, di ca jàngee jigéen, pexe jigéen ak seeni lay. Waaye di ci jàngee itam fegu ak watandiku, di ci amee tawxiid, gëm Yàlla, li mën a may nit ak fan la ko mën a jëlee, fan la ko mën a yóbbu. Waaye itam di ca jàngee, ni ma ko waxee woon sànq, wàllu économie, naka ngay tabaxee àdduna, naka ngay tabaxee sa àdduna, bàyyi ko à zéro ba dem fa nga mën a àgg. Waaye itam économie commun bi, maanaam économie bi réew mi bokk, naka lañ ko mën a tabaxee, jaarale ko ci mbay ak ci épargne ak yeneen ak yeneen, lépp da nga koy gis ci biir saar wi. Te loolu ni mu dajaloo nii ci histoire Yuusuf, amul ci benn histoire bu mu dajee ci moom comme ni mu dajaloo fii. Loolu bokk na ci tax suñu Borom tuddee ko xissa bi gën a rafet. Waaye bokkaat na ci ba tey suñu Boroom mboolem yonent yi mu tudd ci Alxuraan yépp, ku ca ne day cof ci sa mbir dara. Ci misaal, da nga ñëw ci saaru Baqara, mu nettali fa tuuti ci mbirum Muusa, bàyyi ko fa, demaat ca Ala Imran, laalaat tuuti, jóge ci Ala Imran dem ci beneen saar, laalaat ca, demaat ci beneen saar, àggale ko ca, waaye dajale ko ci benn saar mu jeex noonu. Ku ne Seydina Ibrahim tam noonu, da ngay ñëw ci sóoratul Maryam, mu laal du dara ci mbirum Seydina Ibrahim, la ko jiitu tuuti mu nettaliwaat ca dara, demaat ci beneen saar, nettaliwaat dara ci Ibrahima, waaye dajalewu ko ci benn saar. Yonent Yàlla Aadama tam noonu la def ak moom. Mennum yonent Yàlla Yuusuf rek la tàmbuli ci benn saar ba saar bi jeex, nga xam ne mat na 100 aaya ak 11, mu nettali ci dundam gépp, te tuddaatu ko feneen itam rek. Benn yoon la ko tuddaat, te dafa wax rek ne bu ngeen weddee Moussa, weddi woon ngeen Yuusuf, ndax bu yàggul la fi jóge te yéen ngi doon sikk sàkk ci mbiram. Loolu la ca wax, waaye waxaatu ci histoire am dara. Ubbiwu saar rek nettali ca histoire am ba mu jeex takk, ci Yuusuf mii rek ki la ko defee. Loolu bokk na tax ci ay jagle yu Yuusuf am boo tax suñu Borom di ko woowee xissa bi gën a rafet. Waaye bokk na ci liy wane ne itam xissa bi wala histoire bi moo gën a rafet ci histoire yi, mooy histoire Yuusuf histoire la boo xam ne mboolem ñi ko séq ñëpp, ñëpp tàbbi àjjana. Lu yéeme la. Mboolem ñi ci suñu Borom tudd ñëpp, ñi ko bëggoon ak ña ko bañoon ak buur baag ka ko doon wooseeg secrétaire buur beeg premier ministre beeg, ñëpp tàbbi àjjana. Histoire bi sawara amu ci, comme ni ma amee ci histoire Moussa, nga xam ne Firawna dafa mujj dem tàbbi sawara. Histoire Seydina Ibrahim, Namruus ibnu Kanaan sawara la mujjee, mooy buur ba sonaloon Seydina Ibrahim. Waaye bu dee Yuusuf moom, ba ci buur bi nga xam ne moo ko dalal, ba ci doomi mbaay mi ko doon xeex, ñëpp tàbbi àjjana. Loolu bokk na ci tax ñu wax ne mooy histoire bi gën a rafet. Waaye leneen tam da koy wane waat, mooy histoire la boo xam ne dafa tàmbalee ci coona, doon xale, néew doole, amoo kàttan, ñu jëm laa rey, jëm laa buntu xatal. Bi nga demee nag ba jekku say noon, ne leen yéen ñëpp jéggal naa leen.
Histoire bu mel noonu bariwul lu mu répété ci alxuraan. Alxuraan ñu bari bañ demee ba jekku seen noonu dañu ne jekkali. Jekkale googu it maandu teg suñu borom lay wane, maanaam du ak tooñ gu yonent ya tooñ wala dara, waaye Yàlla moo maandu. Waaye bu dee Yuusuf moom, bi mu demee ba jekku ay noonam, dafa taxaw ne: laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Yéen di duma leen yedd, jéggal naa leen. Jéggal gi it ni mu ko defee sax dafa gën a yéeme, ndax dafa wax ne yéen la ngeen ma doon def lépp seytaane la. Waaye nag foofu xaw naa am sew sew, ndax noonu yi tamit bokkut. Kii moom bu dee ay noonam ay jullit lañ woon, doonoon tam ay doomi baayam. Xam naa duñu ci guddal noonu, waaye buñ demee ba ca kanam dina gën a leer incha allah. Yuusuf sëtub Seydina Ibrahima la, mi ngi bokk ci njabootu Seydina Ibrahim, ab sëtaatam. Seydina Ibrahim soxnaam sa tuddoon Saarata moo jur doom ji ñu woowe Isxaaq. Isxaaq moomu jur amoon ñaari doom, ku ñu wax Ays ak ku ñuy wax Yaqub. Yaquba amoon 10 doom. Bi Yuusuf juddoo doon fukkeel bi ak benn. Ab taawam mi ngi tuddoon Shamoun. Yusuf, tur wi Yusuf la ko tuddee, Yusuf. Bu dee tubaab yi moom la ñu woowee Joseph. Am na ci xiraat yi nag ñu jàng Yusaf wala Yusif, waaye Yusuf moo gën a fës. Làkku ibrit la, ibrit mooy làkk bi israélien di làkk jamono bii, donte ne am na soppeeku nag. Ci arab mooy firi ku jàq. Yuusuf moomu moo doonoon taawub yaayam, amoon jan rakk ju tuddoon Ibnu Yamin wala Ben Yamin, moo doonoon caatu baayam. Yonente Yàlla Yaquub mu doonoon kilifa lool, yoroon kër gu mag, yoroon itam ay soxna. Ay soxna, du benn soxna, du ñaari soxna. Soxnaam yooyu it Layaa la woon, ka daan wax Layaa, ak Raxiil mooy yaayu yonent Yàlla Yuusuf. Layaa moom la gën a njabootal. Layaa moomu di ku baax ndeysaan, jëloon ay jaamam mayoon ko. Loolu mag ñi dañ ko daa def. Gis nga Saarata moo mayoon Seydina Ibrahima Hajara, ak ab jaamam la woon. Layaa mii jëloon na ay jaamam mayoon Yaqub, ka ñu wax Zalfa ak ka ñu wax Balha. Yaquba nag Yàlla dogaloon ci moom mu njaboot. Njabootam googu doonoon ay nit ñu am jëmm nii, doon nit ñu ràññeeku, doonoon itam ay nit ñu am xel te am kàttan lool te mënoon a xeex. Waaye nag doonuñu woon ay yonent, doonuñu ko woon déedéet. Loolu mooy li gën a wér. Donte na mu ci borom xam-xam ñuy wax ne li Alxuraan di woowe al asbaat, suñu borom dafa lim ay yonent yoo xam ne ci Seydina Ibrahima lañ juddoo, ba mu noppee teg ci sëtam ya. Sëtam ya ñu bari ci borom xam dañu wax ne mooy fukki ñii ak benn, waaye déedéet nag, 11 moom du ñu yonent. Li am mooy Yàlla feeñal na ci seeni njaboot ay yonent. Loolu suñu borom jublu ci sët yi. Ku mel ne Muusa ci sët yi la bokk, ku mel ne Yusha ibn Nun, ku mel ne Minasa, Zilkifli, bari woon na.
Doom yooyu ak benn nag, bi Yuusuf juddoo moo ca gën a fës, gën caa rafet, ëpp jëm xel, gën caa rafet jikko. Taarub Yuusuf boobu danañ ci taxaw tuuti. Alxuraan wane na taaram, ñëw na it ci ay xadiis, yonent bi tudd taarub Seydina Yuusuf, wax na ne bi may rañaani day sunu boroom wan na ma yonent Yàlla Yuusuf, waaye nee na bi ma ko gisee dafa leer naññ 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 naññ, rafet lool ba mel ne weer wi ci buy toll 14 fan. Waxaat na it ci yeneen xadis boo xam ne suñu boroom dafa wax ne Yàlla day dafa sàng Yuusuf ab taar boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci leeru kursi yu. Foofu la ñuy taxaw leeral tuuti ci taaram boobu. Yuusuf ku rafet la woon. Taar bi mi ngi ko jëlee ci maamam ju jigéen, maanaam Isxaaqa mi maamam Saarata. Saarata mooy yaay Isxaaqa. Saarata moom nag moo rafetoon lool. Borom xam yi wax nañu suñu borom da koo bindee comme ni mu bindee woon jigéen àjjana yi. Jigéen ju rafet la woon. Bi Isxaaqa juddoo, Isxaaq mooy firi ku neexiree, daaxik mooy firi ku neexiree. Isxaaq noonu la mel, noonu rafetoon moom itam. Isxaaq dafa rafetoon lool. Taarub Yuusuf bi nag ci maamam yooyu ci la ko donde. Ku amoon bët la moom yonent Yàlla Yuusuf. Yaram wi set wicc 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 wicc, cër yi tolloo lool, nopp yi tolloo, bët yi tolloo, mu am bët, loxo yi tolloo, guddul ba ëpp, njoolul ba ëpp, waaye gàttul ba ëpp, amul biir tamit ba koy ñaawal. Jëbi leer naññi ba nga xam ne bu masaana dox ci mbedd yi daana am leer guy bàyyikoo ci jëbi da dal ci miir yi di leer lere. Comme masa waxalit da ngay gis ak leer guy génne ci biir bëñ yi, mu rafet bu mu jéggi dayoo. Taaram boobu itam taxoon na ku ko mas a xool rek xoolat ko. Jigéen ju mas a jàkkaarloog moom itam dootoo ko mën a muñ. Loolu taxoon na mu daan kaalawu foofu lu bari, daa mujjoon di kaalawu, di nëbbu xar kanam gi ndax taar boobu nekk ci moom. Mu doonoon taar boobu mu dondee ci ay maamam, waaye nag moo leen gënoon a rafet, maanaam ñaari maamam yooyu. Bi mu juddoo, Yàlla def ci moom ak ràññeeku, mu doon ko bëgg baayam nag, taxoog moom. Baayam it yërëmoon ko, ndax mu yërëm ko mooy laataa muy am 3 at 4 ci la yaayam génn àdduna. Baayam jegal ko boppam lool. Bi mu ko tàmbalee di jegal boppam nag, far Yuusuf am luy feeñ ci moom, mooy ay gént. Gént gu njëkk ga ñu ko Ibnu Isxaaq nettalee, mboolem magam yi kuy na ci ñoom dafa am bant boo daan yor, ab bant boo xam ne ci lañ daan sàmm, ay sàmmkat lañu woon, ni ma ko waxee woon léegi. Bant bi dañ ko daan jëlee ci garab gu saxoon ci digg kër ga. Yanquba da daan def garab gi saa yu doomam juddoo rek am benn banqaas bu ca sax. Soo màggee mu dagg banqaas booba jox la ko muy saw yat. Waaye bi Yuusuf juddoo nag, Yàlla laa dogal benn banqaas saxul ci garab gi. Bi Yuusuf màggee ba gis loolu, daal di wax baayam ne ko: yow de sama baay, sama rakk yaa ngi nii ak sama mag yi, ku ci ne ci ñoom am na bant booy yor mu dagg ci garab gi ba mu des man. Dama bëgg nga ñaanal ma sunu boroom mu may ma ab banqaas Te aljanna mu doon sama yat, ma di ko gàddu comme ni sama moroom yépp amee ay banqaas. Bàyyi mit dal di ñaan sunu borom loolu, ne ko dama bëgg nga may Yuusuf mii ca àjjana benn banqaas boo xam ne da koy yor ci biir ay bokkam ni ko ay mbokkam amee. Sunu borom nangu ñaan nga. Seydina Jibril dal di ñëw jox Yaquba benn bant, ne ko jox ko Yuusuf, ne ko sunu borom moo ko ko jox, dama nga bàyyi ko ci àjjana. Foofu la ngëneel li tàmbalee. Bi Yuusuf tàmbalee yor bant boobu, am bis muy nelaw dal di gént. Bi mu géntee, dafa gént garabam gi, maanaam banqaasam bi dal di sampe. Bi mu sampee, yeneen banqaas yi moroomam yi mbokkam yi yoroon, lu ci ne ñu samp ko. Waaye ci biir gént gi mu gis menn moom rek la banqaasam dal di màgg, jeeb bi indi ay fruits ak mboolem meññeef yi. Waaye bu dee banqaasu mbokkam yi moom, lu ci ne fi mu taxawoon rek la taxaw. Bi mu ko nettalee baayam, baayam dal di yéemu lool, xam ne kii kat am na beneen cër bu nekk ci moom ba bokkut ak bi nekk ci bokkam yi. Mu tàmbali di ko bàyyi xel. Bi mu ci tegaatee 4 at ba am 7 at, ci la gént nag géntam gu siiw googi Alquranul Karim di nettali. Waaye li jiitu loolu, bi muy amee 4 at, 5 at, da doon def lu mas a gént rek, bu xëyee ñu tekki bët. Su xëyee gi gént ma di gént na nangam ak nangam ak nangam ak nangam, buñ joxee ay fan wala ci bis ba ñu gis loolu. Mu doon ku Yàlla may ci wàllu gént. Mbirum gént dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam tuuti. Bi ko bàyyam nag tàmbali di ko tëral ci wetam, di ko bàyyi xel, di ko fonk ngir am ci moom yaakaar. Benn bis daal la yeewu, dal di tiit tiitaange mu di metti. Genn guddik ajjuma, alxames ci guddi, mu nelaw ci wetu baayam, jékki-jékki ni bërit jóg, tiit di lox. Baayam ne ko: "Lan la? Lan moo xew? Lan moo xew? Lan la? Lan la? Lan moo xew? Loo gis? Lan moo la tiital?" Mu daal di wax ne: "Yaa abati, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytuhum lii saajidiin." Mu ne: "Man dey sama baay, bi ma tëddee di nelaw, dama gëmmu rek, mu mel ne daal buntu asamaan yépp dafa ubbeeku, am leer gu ca jollee ca asamaan sa, leer nañ ba leeral bidiw yi, leeral doj yi. Ma gis géej gi daldi fees dell ak ndox ba taxaw. Ma gis itam vague yi, mooy douche yi géej yi, di kawe, di yëkkatiku. Ma gis jën yépp di sàbbal Yàlla ci ay làkk yu bokkul, te maa ngi xam làkk yi jën di sàbbale Yàlla. Nee na ma jékki gis ñu solal ma benn manto bu leer naññi. Mu mel ne dañoo jël magasin yi nekk ci kaw suuf si, magasin yi sunu borom yi, jël caabi ya teg ko sama loxo. Bi ma nekkee di xool loolu, ci laa gis nag 11 biddiw daal ni xaddet bàyyi ko ca asamaan sa, jant bi ak weer wi topp ca, ñu ñëw sama kanam dal di sujjóot." Mu doon gént gu yéeme. Bi ma ko waxee baayam, baayam dal di yéemu lool ci Yàlla, dal di am nag yaqiin, dal ne ko: "Day li ma lay ñaan mooy laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kayda, inna shaytaana lil insaani aduwwun mubin. Li ma lay ñaan daal mooy gént gii day bul ko nettali sa doomi baay yi, bul ko nettali sa mbokk yi de. Loolu de boo ko defee dinañ la pexeel ay pexe, te seytaane ab noon la." Daa koy tàmbali fil gént gi nag, daan ne ko nag: "Yow de suñ boroom dana la tànn, te it li Umpoon nit ñi ci ay xeeti xam-xam dana la ko xamal. Te dana la defal ay xéewal, dana ko def ci yow. Xéewal yooyu sax nag dana rogalaat ci sa barke ba dem ci njabootu Yanquba gépp, comme ni Yàlla defale woon xéewal sa maam ya di Seydina Ibrahim ak Isxaaq mi ma jur man mii di Yaqub di sa baay, ni Yàlla defoon ci ñoom ay xéewal. Xéewal yooyu mooy def leen ay yonent, def leen ñu nekk ay njiit, def leen ñu nekk bunti barke, ba nga xam ne ku taq yi ñoom ak ku laale ca ñoom da nga bokk ca barke boobee. Xéewal yooyu leen Yàlla defaloon day dana la ko defal yow mii di sama doom Yuusuf. Te Yàlla day ku am xam-xam la, Yàlla ku xereñ la. Yuusuf, Yaquba itam daal koy xamal foofu ne ko sa gént gi daal ak yonent lay tegtale, waaye day tegtale it ne da nga kawe sa doomi baay yépp. Kon nag rëkk waaye bu leen ko nettali, ndax boo leen ko nettalee danañ la pexeel, te pexem seytaane daal bàyyiwut kenn. Dama seytaane mu dama ci boppam la bañ. Léegi nag bi mu ko nettalee gént googu, Yaquba it xamee na ci gént gi ne doomam jiikat boo ëllëgee moom mooy féete kaw. Fi ne histoire Yaquba daa dugg ci biir histoire Yuusuf, daf ci duggale seen ñaari histoire yi benn la. Noonu xamal ko ne ko nag yaay doon kilifa kër gi, sa doomi bàyyi yépp ñoo la mag, dañ ko mag bu baax it nag, dañ ko mag bu Yuusuf xale la, dañ ko mag lool, ñoo la mag, waaye nag yaay doon seen kilifa. Kon nag bu leen ko nettali, ndax loolu kat neexut a dégg. Sa baay, say waajur moom mën nga leen a gën ñu nangu ko, waaye say mag néewaa na nga gën leen ñu nangu ko, lu jafe la, Yàlla defalu ko ñëpp. Bi muy wax ak moom waxtaan wii nag, comme ni ma ko waxee ci njëlbéen gi, Yaquba dafa yoroon kër gu mag, yoroon ay soxna. Bi Yuusuf yeewoo ci guddi gi ba nettali ko gént gi, baayam firil ko ko, fekk am na ci soxnaam yi ko doon dégg. Bi mu naan ko bul ko wax kenn nag, da nga féete kaw say doomi baay ak yooyu, am na ci soxna yi ku dégg loolu ba xëy wax ko doomi baayam yépp, ne leen yéen de musiba dal na leen, seen rakk jii de lim gént démb ak li ko ko papam firile daa nar a nekk seen buur, daa nar a nekk seen kilifa. Yéen de kii moo leen nar a féete kaw. Baayam nee na ko yaay doon yonent bi, yaay ma doon sama ginnaaw, sa mag yi itam yaay doon seen njiit ëllëg. Xiirtal leen ci kaw seen rakk ji. Ñoom itam ñu tàmbali di ko iñaane, tàmbali di ko bañ, tàmbali di ko iñaane, di ko bañ, di waxtaan. Xam nañ ne it seen kilifa la, xam nañ li Yàlla def ci moom. Ñu ne daal Yuusuf mii moom, is qaalu la Yuusuf wa aquuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Yuusuf daal suñu bàyyi ni mu ko bëggee dafa ëpp. Gis nañu suñu bàyyi daal Yuusufoo gënal sax ak rakkam jii di Benyamin. Ñun ñi yor kër gi, yor jur gi, di sàmmi, di dem di ñëw, di wuti dund di ñëw, ni mu leen bëggee bëggee wuñu noonu. Kon sama baay daa dafa dof, lii du nite, lii du neen. Ndax bu doonoon nit ñu yor kër gi la war a gën a fonk ci Yuusuf, mais di xale bu ndaw deful dara. Gis nga foofu borom xam dañ fi wax ne jigéen bul ko wóolu mukk ci secret, bul wóolu it ab jàngkat ci ab téere. Neewaana ngay àll ab jàngkat ab téere mu delloo la ko. Waaye xale bu góor bu toll ci am soxna, Ak xale bu jigéen bu toll ci sëy, ñoom ñaar bu leen wóolu mukk. Li gën rek mooy nga maye leen. Loolu lañ koy jàng ci diggante bi. Dañ ciy jàng it ne Yaquba ku baax la, ku mën a yor kër la, ndax bi Yuusuf géntee gént gi, mu xam ne lii du gént lu ko Yàlla wan la, te xam na ne bu ko teelee fësal doomi baayam yi danañ ko iñaane. Waxu ko ne ko sa doomi baay yi day say noon lañ, waaye dana ko rek seytaane ab noon la. Loolu lañ ciy jàngee ne lu mën a xew sa diggante sa doomi baay, mënoo taxli ko ñoom. Buñ la bañee ba nga xam ko, buñ la opposé ba nga xam ko, buñ la wanee ginnaaw, buñ lay jéem a xeex, buñ lay jéem a yàqal lépp, xamal ne ñooy say bokk, mënoo dem bàyyi leen. Bay boo rek lañ lay def nga ne seytaane koy def, waaye du ñoom. Loolu mooy tax doo taxali ko nga ñoom mukk. Waaye fii itam da nga ciy jàngee ne gis nga sa doom, lu mën a feeñ ca moom, da ngay ñaan Yàlla musal ko. Li nga ragal ci moom, da ngay ñaan Yàlla musal ko ci ba noppi nag wax ko pexe moom muy def ba mucc. Waaye fii Yanquba dana ko rek: laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik, sa gént gi bul ko nettali, bul ko nettali sa mbokk yi, kon danañ la pexeel. Fii da ko waroon a ñaanal rek, da ko waroon a ñaanal ne Yàlla, Yàlla nga ko sàmm ci pexe ay noonam ak i bokkam. Waaye mu ñàkk a nettali gént gi moom Yuusuf, teewul gént gi senn. Te gis nga moom moo mujj am. Yuusuf nettali wu ko kenn, waaye am na ku ne woon ca ruq ba di déglu ba dégg. Moo tax boroom kër buy wax secret ci biir këram nay bàyyi xel, ndax jigéen ñi bari na ci ñoom dañuy déglu ay waxtaan, ñii dañuy déglu téléphone, ñii ñi ngi ci ginnaaw bunt yi déglu. Am na menn mag mu xoromu, benn magu murit boo xam ne soxnaam da ko daa déglu lu bari, saa yi waxtaan soxnaam di ko déglu rek. Ba am bis nag mu toog di waxtaan ci biir néegam, gis ne soxnaam saa ngi koy déglu. Bi mu xamee ne soxna saa ngi déglu, mu daan ne: "Ah, man de sama soxna sàngam sii de, diw sàngam mii ci kër gi de, yaayam daa faatu taxaw na ma koy waxee." Bi koo ko déglu rek déggee rek daal di yuuxu far, te fekk sax boobu da ko bëgg jubloo jàngal rek ci ngir mu bàyyi déglu waate gi. Waaye boroom kër nay bàyyi xel ci ay waxtaan yi sekkereem ci biir këram. Naka tam xale yi lu feeñ ci ñoom it, dee leen nëbbu luñ man, waaye del ñaan Yàlla itam ci ñoom, Yàlla sàmm leen, Yàlla musal leen, ndax mucc ci loxol suñu borom rek ci la nekk. Géntu Yuusuf gi itam, boroom xam-xam yi danañ koy firee ay bidiw bay joxe turi bidiw ya, waaye li gën a wér te mooy dëpp wax Ibnu Abbas mooy du ay bidiw, waaye ay doomi baayam la bëgg a wax. Loolu mu naan inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, 10 bidiw yeeg benn, dafa junj rek ay doomi baayam boobu 10 lañ ak benn. Wa shamsa, shams googu mooy yaayam, waaye du yaayam ji ko jur, rakki yaayam la wala magam, ke ñu wax layaa. Xamar mooy baayam. Waaye damaa gis nag sama baay ak samay doomi baay di ma sujjóotal dafa xaw rëy, moo tax mu kàll wax ji. Li gën a wane ne itam ne ay nit lay wax waaye waxut ay bidiw mooy lam daane la wax ji ra'aytuhum. Bu doon ay bidiw la, ra'aytuha lay wax. Yëmu ca, waaye lii saajidiin, saajidiin jamu muzakkar salim la. Bu doon ay bidiw, saajida lay wax wala tasjudu, waaye du wax saajiduuna wala saajidiina. Loolu lépp day wane ne ay nit lay wax, waaye jubluwut wax ay bidiw ak yu mel noonu. Foofu it da nga ciy xamee ne gént boo gisee doomi baayam yi mer ci loolu tax ñu mer. Bu ne woon damaa gis ay bidiw ak jant beeg weer wi rek, dañu xam ne lii gént la. Waaye ñoom boo gisee ñu mer ci ba pexee ko ba jéem ko rey, xam nañ ne waxuti bidiw wala weer, waaye ñoom lay waxal ak seen ñaari waajur. Loolu tax na ñoom ñu am réaction bi ñu am nii. Loolu da nga ko ciy jàngee. Dañ ciy jànge it gént, dañ ciy jànge gént. Gént gu baax ñëpp ko mën a am. Boo xam dañuy wax ne gént du ca charte, gént gu baax du ca charte nga fanaanoom jàpp. Nit mën naa fanaanoo sobe, tëdd gént gis yonent bi, loolu mën a nekk. Gént it sartuñu ci ay at yu bari. Gis nga Yuusuf bi muy gént lii 7 at la am. Xale ak lu mu tuut tuut rek mën naa am gént, gént gu mat a bàyyi xel.
Naka noonu tam si gént ba tey du ci charte nit ki doonub jullit. Gént gu baax ab yéefar sax mën na ko am. Ab yéefar mën naa tëdd gént gis yonent bi, waaye boobaa nag dana tuub. Ab yéefar mën naa gént loo xam ne dëgg lay doon, loo xam ne ab yéefar bu ne woon damaa gént kat nangam xew ci réew mi, gént gu war nañ caa bàyyi xel. Charte bi rek mooy na doon nit ku dëggu rek. Kii nettali gént ba, gént ba lañ koo bàyyi xel, na doon koo xam ne bu ñu xam ci moom ay fen, bu ñu xam ci moom mu doon ab fenkat. Waaye bu ko doonut, moo xam ab jullit la, moo xam du jullit, moo xam xale la, moo xam mag la, moo xam dafa fanaanoo jaamu Yàlla tax muy tëdd, moo xam fanaanoo wut dara, lu mu ci mën a doon dégg, bu géntee gént ga war nañ ko bàyyi xel. Gént ga ñëpp ko mën a am. Bu dee géntu nitu Yàlla yi nag, wala géntu ko war a doon dëgg, beneen charte bi mu am rek mooy nit ki bu yewwoo bu mu gis ci boppam benn sobe. Ñaari charte la. Charte bu njëkk bi mooy na doon nit ku dëggu, koo xam ne xam nañ ci moom ne ku dëggu la. Charte bu ñaareel bi mooy bu yewwoo bu mu yewwu waale lu mel ne man yi wala dara. Bu loolu amut rek, bu nettalee gént war nañ koo bàyyi xel. Yonent bi daana wax lu bari ci gént, daana wax ne ak yonent day ay xaaj yu bari la, waaye gént ñeent fukkeelu xaaj ba ak juróom benn mooy gént gu baax. Ay yonent ak yonent lu bari la, maanaam yu bari day wane ak yonent gu war a ñëw ci nit jamono ba yonent di am. Lu mel nit ki du mën a mooy Yàlla, loolu bokk na ci màndarga yonent. Nit ki day am sago su nekk ci moom, bokk na ci màndarga yonent. Nit ki day faral di dégg kàddu malaayika yi ñu koy nuyu, bokk na ci màndarga yonent. Waaye bokk na ci màndarga yonent ba tey loo gént rek teg ci bët. Moo tax gént mat naa bàyyi xel. Yonent wax na ci beneen xadis ne lam yabqa min al mubashiraati illa ruya saaliha yaraaha rajulun saalih aw tura la. Yonent bi ne day sama ginnaaw li Yàllay béglee gént gu baax ca la bokk. Nit ki nit ku baax gént ko wala ñu géntal ko ko. Foofu dama ne nañ taxaw tuuti rek ci leeral mbirum gént, comme ndax gént dafa laal lool histoire Yuusuf. Yuusuf tey jii moo gént, waaye ci kanam tuuti kay gént du doon sax ab jullit, ab buur lay doon. Te ku ne xam ne buur yi niñ baaxoo mel. Moo tax ma taxaw tuuti dafay leeral ci mbirum gént bala ñoo jàll. Waaye liñ ciy tënk rek mooy nit ki lu mu géntati rek, bu fekkee leer na ci moom ba nga xam ne détails yi gën a ndaw mi ngi koy jàpp, te bi mu yeewoo itam gisul benn sobe ci boppam, moo xam moo ko gént wala dañ ko ko géntal, da ko géntal xamoo ko ci ay fen, gént gu mel noonu bàyyi ci xel. Na nga cay bàyyi xel mooy bu dee lu baax la, nettali ko sab soppe, lu mu la ca wax rek nga jàpp loola. Bu dee lu bon la it, nettali ko sab soppe ba tey, lu mu la ci wax nga jàpp loola. Yéen tamit nag daana ci joxe ak ñaan, daana wax ne bu ngeen géntee lu ngeen ragal, day leen wax ne allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi diini wa dunyaaya. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi diini wa dunyaaya. Daal di tifli ñetti tifli ci sa càmmoñ, daal di soppi ni nga tëddee woon. Ok, xam na foofu la ñem ci mbirum gént. Ñu delluwaat ci histoire Yuusuf. Bi loolu amee nag, ci la doomi baay yi tàmbali di ko iñaane, di ko rëbbu, di xool nuñ ko tàqaleeg seen baay. Waaye seen baay itam dal di dëgër lool rek. Saa yu ñëwee ne ko dooñu boole Yuusuf mu ànd ak ñun sàmmi tey, mu bañ. Léeg-léeg ñu ne ko Yuusuf xanaa doo ko bàyyi mu fo ànd ak ñun fo wi, waaye day bañ ba tey. Ah, ñu continuer rek di pexe, di jéem a def daal nu ñu jaar ba lii Yàlla na mu ci Yuusuf du am. Nañ fexe nuñ ko reyee wala ñu fexe bokk nuñ ko taqaleeg baayam. Mel ni li Alxuraan di junj di wax ne uqtulu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi xawman saalixuun wala xawman saalixiin. Fexe leen a rey Yuusuf. Yuusuf daf leen ay pexe ba rey ko. Bu dee dañoo nar a gën moom bu mu ko fekkee, wala boog ngeen dem sànni ko, ngeen exilé ko, yóbbu ko foo xam ne bàyyam dootu ko gis ba ni mu koy nengi nengale ni dina ko bàyyi. Bu ko defee nag yéen, bu fi Yuusuf nekkatul, ah, yéen doo nga fiy sës seen baay, yéen lay bëgg, yéen lay toppatoo. Ñu continuer ca loola ba am bis ñu am xalaatub ne Suñu bàyyi daal li fekk ñi ngi wax ak moom ci ne ko boole ñëw Yuusuf du ko nangu, waaye Yuusuf ci boppam bu ko waxee dana ko nangu. Ñu dem nag ca Yuusuf di fowandoo ak moom, di ko wan ni ñuy sànnee dàqante mi bëri bi. Yuusuf it xale la booba, po mi neex ci moom lool. Mu ne waaye yéen bu ngeen sàmmee nii ngeen di fowee ci àll bi po mu neex mii? Ñu ne ko waaw, yow kay boo ñëwoon ànd ak ñun ca fa ñuy sàmmee, po mu neex ma fa ne sax mënuñu la ko nettali. Dama nga tàggu papa, dama nga tàggu suñu baay, bu la bàyyee nga ànd ak ñun tey dem sàmmi. Yuusuf it daal di ñëwal boppam nag ci baayam, daan na ko daal dama bëggoon nga boole ma ak sama mag yi ñu dem sàmmi, ndax maa ngi gis po mu neex mañ fay fo, buñ fooyee ba ngoon jot ñu ñibbisi. Seen baay nag doonoon ko bëgg Yuusuf ba mënu ko gàntalal dara. Mu ne leen ah man daal damaa ragal bàyyi leen ngeen yóbbu ko till gi lekk ko, wa axaafu an yakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafiluun. Damay bañ ngeen nekk ca seen fo ak seen dàqante ba bàyyi ko seen bagage ya ba till lekk ko te du ngeen ko yëg. Ñu ne ko ah la in akalahu dhi'bu wa nahnu usba inna idan la xaasiruun. Ñun ñu toll ci mbooloo, ah niñ toll ci kàttan, bu ñu toogee ba till di lekk suñu rakk, kon de suñu doole yi xamatum lu ñuy jëriñ, kon de ñun amuñ, kon de ñun ñu perte lañ, amatuñ benn njëriñ. Foofu sax Ibnu Isaaq day wax ne bi seen bàyyi waxee ne damay bañ ngeen sàggane ko, dañ ko tontu ne ko ndax ak till dana ko lekk te ñun Samoon mi ngi suñu biir, te Samoon de bu yuuxoo rek, yuuxoom googu bu ko jigéen ju ëmb déggoon sax dana wasin. Ndax ak till mën na koo lekk te Yaxuusa mi ngi ci ñun, te Yaxuusa moom bu meree am na ci kàttan loo xam ne bu jàppoon ak njaay àll bu ko mën na ko xar ci digg bi ci dooleem. Bi mu waxee loolu ñu wan ko seen kàttan gi ñu am, Yaaqub nag xelam doog a dal, ma daal di woolu Yuusuf ci biir, daane ko waaw dinaa la bàyyi nga ànd ak ñoom, waaye boo demee itam bul tàqali ko ñoom, lu ñu la digal na nga ko def, lu ñu la tere it na nga ko bàyyi. Daal di duggoon moom ci néeg ba, daal di jël benn simise, benn yére boo xam ne Seydina Ibrahima maamam bi ko Namrud di sànni ca lakk ga, da ko sumb woon ba mu set. Ci biir lakk ga fa la ko Seydina Jibril fekk indi ko yére boobee. Seydina Ibrahima sàmm yére ba sàmm yére bi mu fi jógee jox ko yonent Yàlla Isxaaqa. Isxaaqa moom it yor ko ba mu faatoo ñu jox ko bàyyi Yuusuf mii di Yanqub. Maa di jël yére boobu nag defal ko ko ak ndomba ak baat, takkal ko ko ngir rek mu doon kaaraange ci moom. Daane ko nag léegi mën ngaa dem. Fekk lu jiitu loolu Yaquba dafa géntoon lu mat 10 till séq Yuusuf wër ko, lu mat 10 till séq ko wër ko. Bi Yuusuf di moytoo ko daw far am ak bënn gu mel na daal dafa daanu ci bënn, 10 till dañ ko wër, far moom Yuusuf daal daanu ci bënn. Gént googu it la géntoon lu yàggul dara, loolu taxoon mu tiit ba tax mu ne leen damay bañ daal ak till lekk ko. Foofu it borom xam danañ fiy wax ne bu leen di jàngal seen doom yi aw fenn. Nit ki li ngay ragal ci moom bul ko ko wax. Ci misaal, nit boo koy lebal, lebal ko rek, waaye bul ne ko dama bañ nga lekk ko, wala boog boo ko lekkee nu may def. Loolu yaa ko def ci xel mi, moo tax aw lay kenn du ko sanit. Li ngay ragal bàyyi ko rek ci loxol suñu borom. Yanquba ñaar da ko daloon. Bu njëkk bi mooy la mu wax ne inni la yuxzinuni an tazhabu bihi, Bu ngeen ko yóbboo daf may jàqloo. Lu ñaareel bi mooy wa axaafu an yakulahu dhi'bu, damay bañ ak till lekk ko. Loolu tam gént gaa taxoon mu wax ko. Ñu ne ko rek dalalal sa xel, danañ la ko sàmmal ba indiwaatal la ko. Mu daal di nag ànd ak ñoom, bàyyi ko ànd ak ñoom, solal Yuusuf ay yére, di leen gunge, di leen gunge ba ñuy bëgg a génn dëkk ba. Ñu ne ko: "Ah bàyyi, naaju daa tàng nag, yemal fii te dëppaat." Mu ne: "Waaw, kon maa ngi yem fii, waaye maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Maa ngi leen di dénk itam sama soppe bii di Yuusuf. Maa ngi leen ñaan ci Yàlla, saa yu xiifee na ngeen ko jox mu lekk, su maree it na ngeen ko jox mu naan, te na ngeen ko taxawu, bu leen ko sonal, bu leen ko seetaan itam. Na ngeen jokk ak bokk seen diggante, te na ngeen yërëmante." Ñu ne ko: "Waaw baay, waaw sunu baay, moom de sunu mbokk la, kenn la ci ñun, te sax nag moonu gën ndax bëgg gi nga ko bëgg." Mu naan: "Waaw, kon baax na, kon maa ngi wutal Yàlla ci yéen." Dal di dem ci Yuusuf, dal koy lëng, fob ko teg ko ci dënn bi, dal koy fóon, ni ko: "Maa ngi lay dénk Yàlla mi borom mbindeef yi." Dal di delluwaat ñibbi këram. Suddi yu nee na bi ñu demee daal di ànd ak moom, di ànd ak moom ba dox lu mat 2 kilomètre, 3 kilomètre, ci la xar kanam yépp soppeeku. Nga jékki-jékki rek xëcc ko ci kaw li mu waroon, mbaam mi mu waroon, sànni ko ci suuf, tàmbali di ko dóor, ñii di ko saaga, ñii di ko ŋàññi, ñii di ko wéq, ba yaram bi di nàcc, deret ji di walwali. Ku dóor jox sa moroom, ku wéq jox sa moroom, ku mbéj jox sa moroom, fu ñu dugg fa dóor. Fekk amoon na kenn ci seen biir ku ñu wax Laawi. Laawi moomu doomi ndey la ci Yuusuf, seen ñaari yaay bokk ndey ak baay. Loolu daganoon na ci jamono booba. Laawi dane woon daal buñ ko rey, nañ ko fi jële rek, comme bëgg gi ko suñu bàyyi bëgg moo leen metti nii, jërut ñu koy jéem a rey, nañ fexe rek mu génn. Biñ koy dóor, saa yu ñu bëgg rey, Laawi ñëw taxaw ne kenn du ko rey, waxu leen woon loolu. Bi dóor yi mettee lool, mu sonn lool, di wax naan: "May leen ma ma naan," waaye kenn faaliwu ko. "Jox leen ma lekk," kenn faaliwu ko. Mu tàmbali nag ndeysaan du yuuxu naan: "Sama baay, sama baay, sama baay, sama baay, sama baay Yanqub, sama baay, ay boo xamul li sa doom yi def ci man." Saa yu ñu demee ba bëgg koo rey rek, amuñu ne Laawi, am ñu ne Yaxusa. Ibn Isxaaq Yaxusa la wax. Yaxusa ñëw taxaw ne: "Waxu leen moon da ngeen ko bëgg a rey, bàyyi leen ko noonu, bu kenn rey." Noonu ñu déppoo ci nag ne nañu ko dugal ci bënn gële. Ak bënn mooy lu mel ni xeetu sayaan lay doon, ab teen la woon boo xam ne daa xóot lool, maanaam njëlbeen gi day sew te biir gi yaatu. Noonu la ak bënn di mel, day mel ne teen boo xam ne bunt bu ndaw lay am, waaye biir gi nag day yaatu lool, lëndëm. Ab teen la woon bu ne woon ca fa ñuy wax Jordanie, Ordun tey jii. Ñu dëppoo ne nañ ko dugal foofa. Bu ko defee léegi ñiy root ci teen bi, ndax teen la boo xam ne mi ngi ci diggu yoon, mi ngi ci croisement bi, cëgg yi fiy jaar, cëgg mooy bu njëkk buñ daa commerçant yi daan commerce ba bagage yi ñu daan jënd dañ ko daan sëf ci ay gileem, daal di wut ay garde corps ñu ànd ak moom. Ay gileem yu bari la daan doon, mais mel ni tey jii rek ay conteneur tey jii. Cëgg yooyu nag dañ daan faral di jaar ci bënn googa. Dañoo bëggoon sànni ko fa, bu fa benn cëgg yi jaaree, bu ñu wàccee di naan man koo jëlaale, bu ñu dugalee seen bàgg rek jàppale ko jël ko. Bu ko defee léegi mën koo génne nag dëkk bi benn yoon, mu daal di sori.
Ñu maase dëppoo ci loolu. Ci téere ahlu kitaab yi sax moom dañuy wane ne magam jooju di Laawi wala Yaxuza wut la ci borom xam kan la ci. Li mu bëggoon moo doonoon ñu sànni ko ci ak bënn rek, bu ko defee léegi moom mu roccee ko ndànk dem jëli ko indiwaatal ko seen bàyyi. Am na ñu wax ne loolu la jublu woon, waaye fekk na dogalub suñu borom jiitu na loolu. Biñ demee ba ko bëgg a dugal ci bënn gi, mu ne leen: li ma leen di ñaan mooy ngeen dindi sama loxo yi ngeen takk. Bu ko defee léegi bu ngeen ma sànni ci biir bënn gi, lu ma fi fekk ci jaan wala jiit danaa ko mën a falang. Damay ñaan itam sama yére yi ngeen bëgg a summi ngeen solal ma ko, nga xam ne bu ma fi dee itam mu doon sama càngaay. Waaye suñu boroom ci xereñam, suñu boroom ku baax la te bëri yërmande. Lu Yuusuf liñ koy yoor lépp di ko sànni, am na benn montagne bu Yàlla génne ci suufu bënn gi, ñu ngi koy gën a yoor, montagne baa ngi gën a génn. Bi ñu daggee buum gi rek ngir mu daanu, mu ne cëpp teg tànkam ci montagne bi, nga xam daanaka jot a daanu. Mu toog ndeysaan. Bi mu wàccee rek fekk bënn googa ndox mu am xorom moo ca newoon, ngir bëgg dañoo bëggoon boobu mu mar xiif ba dee fa benn yoon. Waaye bi tànkam yi tegoo ci biir bënn gi ak ndox mi, ndox mi dafa daal di neex, ndox mu neex la ko Yàlla soppi, mu naan ca. Bi mu toogee tuuti, ñu tàmbali ne léegi est-ce que duñ ko sànni ay xeer ci biir bënn gi ba mu dee benn yoon? Seen mag gi daal ne déedéet, loolu bu ngeen ko defee de da ngeen war la ngeen waxoon ak man, yéen li ngeen ma waxoon mooy du ngeen ko rey. Kon nag kenn du ma nangu kenn di ko sànni xeer ba mu dee, bàyyi leen ko comme sànni ngeen ko fii ba noppi, bàyyi leen ko noonu. Mu des ca bënn googee, sunu boroom yebal fa benn malaayika. Malaayika mi dal di ñëw, dal di tekki takk gi ñu ko takkoon, malaayika mi dindi ko. Seydina Jibril ñëwaat fa ba tey ne ko: waaw, ndax xam nga lii nga takk sa baat bi la sa baay takkal nii lu mu doon? Yusuf ne mu ne ko déedéet. Mu ne ko lii mooy mbub ma sa maam Ibrahima soloon, Yàlla ko ko joxoon mu bàyyi ko woon aljana, yërëb sooy la, Yàlla ko ko sololoon ba ko Namrud sànni ca sawara sa, daat koy tekki solal ko ko muy ab yéreem. Dal koy indil aw ñam ca aljanna, jox ko mu lekk ci ba suur ndeysaan. Am na ñu wax ne it ndox mi moo neex neexit woo xam ne taxoon na daanaka soxlaatul lekk ak naan. Bi mu yendoo ba ngoon, malaayika mi dal di bëgg dem. Mu ne ko: ah, boo demee damay wéet, toogal wetali ma, yow malaayika sunu borom bi. Malaayika mi ne ko: waaw, kon da ngay jàng ñaan gi, boo ko defee Yàlla dana la booleeg ñu la wettali. Ñaan ga mooy: yaa sariqal mustarxisiin, yaa giyaasal mustaxiisiin, yaa mufarrija kurabil makrubiin, xatra makaani wa taarifu xaali wala yaxfa alayka shay'un min amri. Mu ne Yàlla, yow mi nga xam ne yaay xet li ñuy yuuxu, yaay dimbale way sàkku yi xetaliku, Yàlla yow mi nga xam ne ñi am njàqare ñëpp yaay dindi njàqare li, gis nga fii ma nekk de, te xam nga li ma fi nekkee, te dara umpul ci samay mbir. Wax nañu bi mu jàngee ñaan googu ci saasi la ko suñu borom yabalal 70 malaayika ñu ñëwaat wàcc ci biir bënn ga, am faa moom 3 fan di ko wettali si. Bi ñetti fan yi jàllee, ñeenteelu fan bi Seydina Jibril dal di ñëwaat, daal ne ko: waa ngóor si, yow ku la sànni fii, kan moo la indi fii? Mu ne ko: fii de samay doomi baay ñoo ma fi sànni.
Jibril nee na mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañ ma iñaane rek cër bi ma suñu borom jox ak wàccuwaay bi ma am ci sama baay, baay bëgg gi ma bëgg moom lañ ma iñaane. Mu ne ko waaw, waaye bëgg ngaa génn fii, bënn gi nga nekk ba nga fii génn? Yuusuf nee na mu ne ko waaw. Mu ne ko jàngal ñaan gii, maanaam da ko jàngal ak salaatu ala nabi. Ñaan nga moo nekk nii: yaa saania kulli masnuu wa yaa jaabira kulli maksuur wa yaa xaadira kulli mala wa yaa shaahida kulli najwa wa yaa xariban gayra baciid wa yaa munisa kulli waxiid wa yaa xaaliban gayra magluub wa yaa allaamul guyuub wa yaa xayyan laa yamuut wa yaa yuxyi wa yaa muxyiya almawta, laa ilaaha illa anta subxaanak, asaluka yaa man lahu alxamdu, yaa badiica alsamaawaati wal ardi, yaa maalika almulki, yaa zal jalaali wal ikraam, asaluka an tusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, an tajcala lii min amri wa min diixi farajan wa maxrajan wa tarzuqni min xaysu laa axtasib. Maanaam da ko wax ne ko ngay wax ne Yàlla, yow mi nga xam ne day yaa sàkk lépp, ku nekk ci jafe-jafe yaa ko ca mën a dindi, yaa ko ca mën a génne. Yow mi nga xam ne teewee nga mbooloo yépp, yow mi nga xam ne ñiy déewante dégg nga la ñuy wax, Yàlla, yow mi nga xam ne ku jege nga te soriwoo, yow mi nga xam ne ku mës a wéet yaa koy wétali, Yàlla, yow mi not lépp te dara du la not, yaa xam kumpa yi, yaay dund te doo dee mukk, te liy dee lépp yaa koy dundalaat. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yow, buur bu sell nga. Maa ngi la ñaan, yow mi nga xam ne yaa bind asamaan, bind suuf, yaay buuru buur yi, yaa yor ak màgg, yaa yor teraanga, maa ngi lay ñaan nga julli ci Muhammadin ak ci waa kër Muhammad. Waaye maa ngi lay ñaan itam jafe-jafe yii ma nekk ak xat-xat yi, nga may ma ci ak ubbeeku te nga may ma wërsëg ci foo xam ne sax foogee ma ko woon. Allahu akbar! Ñaan ko fees dell ak tawxiid. Bi mu ko waxee rek ci saa si la Yàlla dogal am benn ay commerçant yu doon ñëw, commerçant yoo xam ne ñoom yàgg nañoo jaar ci diggante boobu di dem Égypte di yóbbu ay, di jóge Syrie, ñu wax Cham tey, di dem Égypte di yóbbu ay commerce, ay marchandises di jaay. Yàgg nañoo romb itam bënn googu, waaye dafa am lu leen dal, mooy dañoo ñëw ba ci diggante boobu daal di réer. Dañoo ñëw ba ci diggante boobu daal di réer, xamatuñ fu ñu jëm. Bi ñu réeree jaaxle lool, sonn lool. Fekk ka jiite woon cëgg ga, maam ka jiite woon commerce ba, mi ngi doon Malik, di doomi ku ñuy wax Zaar, Zaar doomi Nuwayb, Nuwayb bi doomi ka ñuy wax Madiyan, Madiyan doomi Seydina Ibrahim. Maanaam Malik moomu mbokkum Seydina Yuusuf la woon, mu ko jege, daanaka doomi baayam la woon. Gis nga Yàlla ni mu yéemee, ay doomi baayam ñoo ko sànni ca bënn ga, Yàlla yabal fa jeneen doomi baayam mu yor commerce am. Bi mu ñëw ba egsi foofu, daal di wax ni fee day amoon na ndox, waaye ndox mi daa saf xorom. Ñu ne waaye comme dañoo réer, xamatuñ fu ñu jëm, nañ dem rek, bu ñu demee mën naa am mu tane. Bañ demee tànq fa arsalu waaridahum fa adla dalwa. Bi ñu demee dañoo njëkk a root, génn ne ah, ndox mi ndox mu neex la, nekk safut xorom. Ñoom ñëpp ñu ñëw na wër bënd gi. Bi ñu sànniwaatee bàgg ba, Yuusuf dal di jàppandu ci bàgg bi, dal di génn. Bi mu jàppandoo ci bàgg bi, ñuy xëcc muy diis, ñuy xëcc di xëcc ba mu génnee, doon xale bu rafet, weex tal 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 rek. Waa ji dal di yuuxu, daal di wax ne yaa bushra ya hada gulaam, ah man de tey am na mbégte mu rëy, kii xale la, kii de mën nañ ko daal di jàpp def ko jaam. Bi ñu ko jàppee ba génne ko, ba koy bëgg a yóbbu, far doomi baayam yee ko, doomi baayam yi daal li da leen di seen ñëw taxaw ne leen yéen ki ngeen génn noonu suñu jaam la, daa daw, ñun ñoo ko moom. Ñu waxtaan di waxtaan ba déggoo ci jaay ko. Xurtubi nee na jaayee nañ ko 20 Dërëm lañ ko jaayee, ku ne am ci ñaar dërëm, 10 nit lañ woon. Alxuraan nee na wa sharawhu bi samanin baxs darahima maaduda wa kaanu fihi min ashahidin. Nee na ñoom de ñu ngi ko jëndee njëggu tuuti, ñu ngi ko jaayee njëggu tuuti, waaye itam jaay ko ci njaay mu araam itam, ndax Yuusuf doon ab jaam ba ñu war koo jaay. Biñ ko jaayee nag, foofu la taqalikoo ñoom, dal di wutali Égypte. Waaye bi ñu nekkee ci biir yoon wi di dem Égypte, am yu yéeme yu cay am. Malik Ibnu Zaar nee na dama daa seetlu ne bi ma ko tegee ci kaw giléem gi, boole ko ci biir marchandise yi ngir jaay ko, gis naa ne fu naaj wi tàngee am na niir wu koy keral, am na niir wu ànd ak moom fu mu taxaw mu keral ko. Muy benn. Ba ko ñaareel it, danaa seetlu ne malaayika yi dañ koy nuyu fu ñu toll, day ñëw ba ci moom di ko nuyu. Yàlla it nee na fu ñu mës a taxaw di jaay, dañuy gis njaay ma na muy gaawee ak na muy jare ak na muy amee bénéfice, ñu xam ne kii kat mi ngi ànd ak ñoom, waaye kii kilifa la. Ñu nekk ca yoon wa di dem, doomi baayam yi itam dal di dëppaat ñoom, daal ne dañuy bàyyi ba guddi ñu doog a ñibbi, ndax bu ñu ñibbee te suñ bàyyi nañu ana Yuusuf, xamuñu luñ koy lay ak bëccëg gi moom du baax, dañuy bàyyi rek bu guddi. Ñu bàyyi ba guddi, daal di jël yére yi Yuusuf soloon, daal di rey benn mbote ci xare yi ñu yoroon. Wax na leen ay sàmmkat lañ woon. Daal di jël deret ji taqal ko ci simisu Yuusuf bi. Ñu bàyyi bay bëgg a jub kër gi rek yuuxoondoo: wooy wooy wooy! Waa kër gépp génn na ne lan la, lan la, lan moo xew, lan moo xew, ana Yuusuf, ana Yuusuf? Ñu tàmbali na ñoom ñëpp dal di yuuxoondoo, di jooy jooy yu metti, kenn xamul li ngay wax lu mu doon. Ba mu yàgg ñu daan ne ko bàyyi de, ñun dañoo nekkoon ca àll ba di fo, daal di bàyyi Yuusuf ne ko na garder bagage yi, fal ko ak tilli fekk rek lekk ko, yéreem yaa ngi nii taq na ripp ak deret. Bi ñu waxee loolu ci saa si, seen baay moom dafa xëm, dafa daal di daanu xëm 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 diir bu yàgg, daal di yeewu ndeysaan. Bu yeewoo jooy jooy yu metti, daal ne ah yéen de, ah ana yéreem ba, ana yére bi mu soloon? Ñu génne simis ba jox ko, mu téye simis bi di jooy ba mu yàgg, xelam am lu mu ko jox, mu ñaaw njort. Li ko xelam jox mooy dafa gis ne ñoom dañoo ne ak till moo ko rey. Mu ne ah subhanallah, till gi moom gën a lewet, till gi fàdd na Yuusuf, lekk na yàpp wa te xottiwut benn yéreem. Ah lii de yéeme na nag. Ñu woowaat leen ne leen till, man till gu lewet ni laa mos a gis, till goo xam ne da ngeen ne dafa rey Yuusuf te xottiwut dara ci yéreem yi, ay yéreem yëpp nga ne dara sikku ci. Ñoom ñëpp ñu daal di xam ne nag wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib, nga xam ne nag lii aw fen la, te seen baay xam na ne newuñ ci dëgg, ci ay fen lañ ne. Seen baay ne leen fa sabrun jamil, bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifuun. Xam naa ne day topp ngeen seen bakkan, leen seen bakkan doon xiirtal, te mooy ngeen fexe ba iñaane Yuusuf ba xañ ko teraanga ji ko Yàlla nar a defal. Topp ngeen ci seen bakkan ci loolu, waaye man muñ ko rafet rek laay fas yéene ànd ak yéen. Te lii ngeen di wax ci seen làmmiñ te ma boo ma du dëgg, maa ngi ñaan Yàlla mu dimbali ma ci ba leeralal ma ko. Ndeysaan, dal di muñ. Foofu borom xam-xam dinañ fi wax ay, dinañ fi def ay jàngat yu bari. Wax nañ fi ne jooyaloo yi xale yi di jooyaloo, dañ ciy xamee ne du caagi ne kuy jooy ku ne wax na dëgg. Dañ ciy xamee ne ay jooy ak dëgg jotewul dara. Léegi nit mën naa wax ba jooy te fekk la muy wax du dëgg.
Danañ ci wax itam ne booy lay da ngay bàyyi ba guddi, ndax bëccëg kersa gi day bari. Moo tax li Alxuraan wax ne wa jaa'u abaahum ishaa'an, dañoo bàyyi ba gee ñu doog a ñëw. Booy dox ay aajo ci nit di lépp wala dara, bàyyi ba guddi nga doog a dem. Dégg ko, Yusuf daal di continuer nag moom itam dem dëkki Égypte. Seen baay it bi ñu dëgëree ci ne Yuusuf ak till da koo lekk, dafa bàyyi benn bis mu xëy dem ci àll ba, dal di taxaw, dal di woote, daan na: "Yéen till yi, dama bëgg ngeen wuy si ma." Ab yonent lu mu war a danga ko wuyu.
يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام الله.